ربيت ربا لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني حبيب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. وليهب منك بقاء صافيا واجعل كلامي نافعا وصافيا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, inna bañ sante Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tey wax jërëjëf Borom Tuuba. Ñu ngi ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa, suñu boroom kàttanal ko, dooleel ko, yàggal ko fi loolu te wér, ba naa li mu yéene liggéeyal maamu ju baax ja, suñu boroom kàttanal ko ba mu àggale ko. Nekk noonu tamit lañuy jàllee nuyoo bi ci kilifa ak jotaay bi di Sëriñ Moustapha Diatara. Demaan mbégte jàkkaarlu yéen ñi taamu seen site bii di Daaray Kamil TV. Tey comme ni nga ko baaxoo rek ci seen émission bi ñu dippee min Wasaaya Seex Xadim, di ci weccante ak yéen dénkaane sëñ bi. Ñëwaat nañ fii ci ak yéen ci beneen numéro ak beneen thème, waaye tamit ànd ko ak beneen mbokk. Suñu thème tey nag moom lañ naan ashukr, maanaam sant suñu boroom subhaanahu wa taala, di ab thème bu am solo, ñu war ko ànd ak mbokk mi mu ñu yenn mbokkum taalibe bu baax muy sàkku xam-xam. Xanaa ñu def ab xamle bu gàtt ci moom rek bala ñu ko jox kàddu gi mu nuyu mbokk yi. Mbokk mi ñu war àndal waxtaan wi tey mi ngi tudd Cheikh Mouhamad Bachir Ngom, dëkk Touba, sàkko fa xam-xamit te Touba ci la jàngee alxuraan ci ay daar yu fasanti ko, bokk na ca daara Sëñ Baara Faal ak daara Sëñ Bayti Saar. Nekk noonu tamit la continué am njàngum arabam ci école yi, école Al Azhar yi, ni ko ci la amee bac ba fintool nii mi ngi ci université Cheikh Ahmadul Khadim, complexe Cheikhul Khadim bi ci la nekk ni Cheikh Ahmadul Khadim. Di ko ñaan suñu boroom kàttanal ko, dëgëral ko ba lim yéene liggéeyal xam-xam suñu boroom may ko mu àggale ko. Kon nag noonu rek lañ koy joxe kàddu gi mu nuyu mbokk yi. Kon Cheikh Mouhamad Bachir, nuyul mbokk yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يهدل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. يا رب إن السنوب في الورى حسمت وليس لي حمل في الحس ينجيني. أتيتك بالتوحيد يصحبه حب النبي وهذا القدر يكفيني. وبعد، ginnaaw ba nu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci ab yonenteem Muhammad alayhi salaatu wassalaam, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Tey nag ñu am mbégte ak kontaante ñëw ci jataay bi, di jataay bu am solo boo xamante ni liñ ci waxtaane muy mawduux bi daa mel ne ñëw na ci bérébam, ndax arab day wax ne li kulli maqaalin makaan, waaye maqaal bi moo ngi ci makaanam, ndax asukru la di waxtaane. Te ku ne xam ne ne jamono ji ñuy waxtaane asukru, jàmbaar ja di liggéeykatu Yàlla ba ak yonenteem ci Cheikhul Xadim, yaa na ku wax ci jamono ji rek ci sukru moom nga jàppale ci pëseef joo xamante ni defoon na ko ba Yàlla fay ko, mu doon sant Yàlla. Kon nag buñ indee thème bu mel nii di ci waxtaane ci sukuru, kon moo ngi ci béréb buñ ko war a waxtaane. Kon dañ ci am kontaante ak mbégte di sant Sëriñ Abdullahi mi nga xamante ni moo ñu dalal, ñu fas yéene laabirante ak jullit ñi ci mawdu boobu di asukuru. Kon ci Abdullahi dama lay delloo kàddu gi.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Bachir, kàddu yi leer na, am na solo. Jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu. Ni nga ko waxee rek, comme ñi ngi dëgmal màggal gi, te màggal gi yaakaar naa suñu sant la woote, sant leen ma la wax. Kon suñu thème tey di sant, comme ni nga ko waxee rek, li kulli makaanin maqaal. Kon thème bi fi mu ñëwee mooy bërëbam, ñëw na ci bërëb bi mu war a ñëwee. Sant lañuy wax. Kon sant ginnaaw ba suñu boroom day wax ci alxuraan ne washkuru ni'matallahi, in kuntum iyyahu ta'budun. Kon nit ki war naa mën a xam lan mooy sant. Ginnaaw daa mel ne boo xoolee foofu amru la, ndigal la. Kon nit ki te sin bi sant la leen moo kon beneen ndigal amaan na foofu. Kon nit ki war naa mën a xam lan mooy sant. Kon Cheikh Mouhamad Bachir, boo ñu doon xamal lan mooy sant, nan ngeen koy xamale?
Waa si Abdullahi, laaj nga laaj bu am solo, muy lan mooy dëgg-dëgg as sant, as sukru. Buñ waxee as sukru, lan lañ ci jublu? Ndax baat bi nit ñi yàgg nañ koy dégg, miin nañ ko ci làmmiñ yi, ñuy wax sant sant sant, waaye jëmmi as sukru baat bi baatub arab la. Dëgg-dëgg lan mooy maanaam ci arab buñ ko waxee? Buñ xoolee kenn ci boroom xam-xami luxa yi, ku ne Abdul Xaadir al Jurjaani, moom bu lay wax as sukru lan la lay wax? Nee na as sukru de mooy li nga xamante ni saa bu xéewal ñëwee rek, lay ñëw ginnaaw xéewal moom la ñuy wax as sukru, mooy muxaabalatun an ni'ma, mooy li nga xamante ni moo jàkkaarloo xéewal. Bu xéewal ñëwee, lii ñëw rek moom la ñu tudd sukru, ndax saa bu neex ma amee as sukru moo war a am. Moo xam nag nga jëfe ko ci ak sant, mooy xéewal googu Yàlla defal la, nga jëfe ko ci ak sant, wala nga ñàkk kaa jëfe, waaye loolu sukru la leen koy tudde. Mooy nga nangu tamit xéewal googu nga xamante ni Yàlla defal na la ko, waaye nga i'tiraaf ko, mooy nga reconnaître ko, mooy sant googu. Kon moom noonu la déggee sant, mooy li nga xamante ni mooy ñëw ginnaaw xéewal, muqaabalatun li ni'ma. Ba tey keneen ci boroom xam-xamu nuxaat yi, mooy ku ñu wax as-Sujjaaji, moom nee na sukru mooy maaruf, mooy njekk, mooy xéewal ba mu amee rek, njekk gi nga xam ne mooy ñëw ginnaaw xéewal boobu tamit, nee na sukru lañ koy tudde. Mooy nit ki bu la defalee njekk, wala Yàlla sunu borom bu la defalee xéewal, njekk ga nga cay teg jàkkaarloo xéewal googu, nee na loolu mooy as sukru. Moo xam nag mu amee ci làmmiñ, wala mu amee ci nga jëfe ko say loxo, wala nga fas ko ci sa xol. Nee na sukru moom ci ñett yooyu la ko tënk, moom ci làmmiñ lay nekk, wala say loxo yoo koy jëfe, wala boog sa xol boo koy fas. Kon taarif yooyu daal moo gën a siiw ci yi nga xamante ni andi nañ ko ci luxa ci ñuy xamle as sukru. Waaye nag Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu moom dakaa tënk ci ñaari bayt yu gàtt, muy wax ne: xaqiqatu sukri la dala man ulima suhuduna min sil jalali niama. Nee na dëggi-dëggi sant moom mooy nga ñu seede xéewalu Yàlla yi nga xamante ni defal na ko, defal nañu ko ñun jaamam yi, ñu seede ko. Waaye nag wa amalun biha lisaanan wa janaan fi kulli man yarda warkunan yusbutaan. Nee na nag jëmmi sant booba duñ yam ci seede ko rek, waaye dañ koy jëfe ci suñuy làmmiñ, waaye jëfe ko fas ko ci suñuy xol, waaye jëfe ko ci mbooleem cëri. Kon sëriñ bi tënk na lan mooy as sant, as sukru buñ ko waxee mooy lan. Sëriñ bi tënk na ko foofu, mu wax ko ci Masaalikul Jinaan, wax ju leer yoo xamante ni boo ca delloo kon danga xam lan mooy dëgg-dëgg as sukru. Kon loolu mooy taxrif bi nga xamante ni moo aju woon ci sukru. Waaw, mooy luxaat yi liñ ci indi, waaye tënk gi nga xamante ni sëñ bi tënk na ko, wax ni ne lii mooy sant. Kon si Abdullahi, su ko defee loolu mooy sant.
Jërëjëf Cheikh Mouhamad Bachir, xamle bi am na solo, leer na nañ. Kon buñu déggee si biir kàddu daal, am na ci koo xam ne ci xamlekat yooyu nga tudd, maanaam dane shukru maanaam day jàkkaarloog ñaam, moo xabalatu ñaam, maam bala ngaa mën a sant kon xéewal day am. Maam kay, maam bu xéewal ñëwee, maam yow na ngay jëflante xéewal googu noonu, loolu moom loolu si de sant. Mu waxaat daane day am i'tiraaf, maam nga nangu ne comme xéewal am na kay, te it am na ko lu ko xéewale, loolu tamit kon sant mën nañ koo xamle boobu tamit. Am na keneen ku ci wax ci ñoom tamit ne maam ba maaruf lay nekk, maam njekk baax da neex ma ginnaaw bi xéewal amee njekk googu noonu, kooku loolu xamee. Nga ñëw wax tamit xamle Seexul Xadiim bi nga xam ne moom dafay tuddaale lisaan ak aada, yeneen aada yi ak xal bu tamit xol bi nga xam ne yow xol bi da nga yéene ne xam naa loolu sax dana dugg, dana feeñ ci biir waxtaan incha allah. Kon daa mel ne bu ñu waxee comme ni ñu waxee noonu, daa mel ne xam li yiñ fi tudd yëpp dañ cee dégg baaru bu am solo muy neexma, neexma wala neexam, ah neexma wala neexma rek, neexam xéewal wala ay xéewal. Kon nit ki kon buy sant xéewal lay sant. Yan xéewal la nit ki war a sant? Ñun daa mel dañuy li ëpp dañuy jàpp ne maam bu ñu amul xaalis rek Wala bu ñu amee xaalis rek am nañ xéewal, xaalis, kër gu rafet rek, xeet yu mel noonu. Ndax loolu rek foofu rek la nit ko war a xool pour sant Cheikh Ahmad Bachir.
Waaw, si Abdoulaye, loolu nga wax daanaka bëri na. Nit ñi moom jàpp nañ ne buñ ne sant rek ci fin koy xool mooy alal ju ñu am wala boog wér goo xamante ni moom la ñu am. Donte nag yooyu ci xeeti sant la, ci sant la bokk, waaye nekkul ne yooyu rek la ñuy sant. Ndax nit ki mboolem xéewal yi nga xamante ni Yàlla defal na ko war na kaa sant, ci moo xam alal jum ko defal, moo xam wér gum ko defal, waaye tamit moo xamit ci jëmmi boppam moom doomu aadama bi. Bu xoolee, bala moo xool yeneen yi dafa war a xool taxaw jàngat jëmm, ndax Yàlla sunu boroom defal na ko muy doomu aadama, mu may ko muy mbindeef, nekk doomu aadama, loolu rek cant la. Waaye ginnaawam nekkee na doomu aadama mu def ko ab jullit, loolu xéewal la. Jullit googu moo def yëmaliku ko, waaye Yàlla dogal tamit mu tànnaat ko ci biir jullit ñi def ko ab murit. Waaw, kon loolu tamit xéewal ci biir xéewal yi, xusuusiya. Waaw, loolu kon yooyu yëpp ay xeet yoo xamante ni war nañ ci sant Yàlla. Waaye nag jaam ñi lu ëpp li ñu xool mooy xéewal alal jun am joo xamante ni Yàlla defal na leen ko, bu leen ko defalut ñu xarab Yàlla, ndax dañuy jàpp ne ñoom loolu mooy xéewal daal, loolu la ñu gis ne mooy xéewal. Alal jooju Yàlla sunu boroom ñu koy ñaan amaana gisaguñ ko, wala wér gi ñu ñaan gisaguñ ko, loolu la ñu jàpp mooy xéewal. Waaye loolu kese du xéewal, sa cër yi rek xéewal la. Ndax Yàlla bu la defaloon alal lu mu bari bari, bu la woon ne kaay ñàkk sa loxo bi wala sa nopp bi rek nga am alal, doo ko nangu. Kon loolu yaakaar naa moo gën a rëy alal jim la jox, xéewal jooju mooy nopp bi ngay dégg wala bët yi ngay xoole. Kon loolu xéewal la, waaye nit ñi dañuy jéggi xéewal yooyu di xool yeneen. Ndax doomu aadama moo mel noonu. Doomu aadama lu mu am rek, donte Yàlla sax day jox jaam bi xéewal, waaye du gis xéewal jooju, lim ko jox du ko gis. Doomu aadama moo mel noonu, dafa bëgg xéewal. Di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne doomu aadama bu ko Yàlla joxoon ñetti xur ci wër sax dana bëgg ñeenteel. Daane maa mala jaw fa Ibnu aadama illa turaab, dara feesut biiram lu suuf. Kon doomu aadama moo mel noonu. Te waxoon nañ ne doomu aadama dana màggataale ñaar, xër ak bëri mébét. Waaw, ni ko Sëñ Saam di waxe, wa ma qada ahadun minha luwanatuhu wala intaha arabun ila arabun. Xéewal moom aajo yi moom bu ñëw ba jeex rek beneen day ñëw, du mas a jeex. Kon nag di doyloo li ñuy wax alxina mooy doylu, loolu moom kanzun laa yafna. Kon doomu aadama yi dafa war di ngànnaayoo loolu, waaye warul di bëri mébét. Fu mu toll moo ngi am ay bëgg-bëgg, waaye li ko Yàlla sunu boroom jagleel ci xéewal, muy lu tuut muy lu bari, mu ci sant Yàlla subhanahu wa taala. Kon daal buñ xoolee wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, buñ doon lim xéewal Yàlla yi sunu boroom mënuñu kaa jeexal, mënuñu kaa jeexal. Kon nit ki nay doylu, waaye di sant Yàlla subhanahu wa taala fu mu toll ci ay cëram, ci ay làmmiñam. Naka lay sant ci làmmiñam? Tilaawatul qur'aan moo ngi fi, jàng alqur'aan karim, jàng alqur'aan karim, sikru moo ngi fi ak yeneen. Ndax Sëriñ Tuubaa waxoon nañu jullit bi wërta xëy suba ba ngoon te jàngut alquran, lu gàtt gàtt sax mu saxal lu toll ñett isib chaque jour mu koy jàng. Kon loolu sant la, jàng goog ngay jàng alquran ci saw làmmiñ yaa ngi ciy sant. Ndax sant nekkul ne dangay wax nii rek, waaye jëmmi Yàlla sunu woon xéewal gim la defal ci cër yi nga koy delloowaat. Kon loolu sant la, loolu sant la. Même sa loxo yi la defal tamit nga ciy liggéey lu baax, di ci jëf lu baax, di jël di joxe. Waaw, kon loolu sant la. Kon daal sant moom bari na bari woo xam ne foo jël rek xéewal goo gis rek daanaka am na sant ci biiram gu ko ëmb. Kon si Abdoulaye yaa na sant yëmul rek ci alal joo xamante ni danga koy ñaan Yàlla amoo ko, wala wér goo xamante ne, waaye loolu lépp xeeti sant la ci biir sant yi.
Jërëjëf Cheikh Mouhamed Bassir, kàddu yi leeral nañ, am na solo. Leeral nga ci bopp nit ñi ne maam xéewal yi nekkul alal rek ak xeet am-am yi ñu gis ni, waaye bariwaana ko am alal yu bari yoo xam ne amaana suñu boroom teg na ko natt boo xam ne bu sañoon maam buñ nekkoon ñu jël sa alal yëpp tegg la natt bi, amaana dana ko nangoo. Kon ay alal yi am na lu ko jiitu, ndax suñ bi daan wax na maam mu ne yitte bu dee ñaar la, wér dafa am. Kon noonu ko bàyyi xel, wér muy lekk muy nekk lu am solo. Kon nit ki daa mel ni ma déggee sa wax tamit, nit ki Ngir mu mën a sant Yàlla day xool ki nga xam ne moom moo ko féete suuf, wuta xool ki ko féete kaw. Ndax boo xoolee ni nga ko waxee sànq rek, am na ay xéwal yu bari yu ko suñu boroom defal, am na yoo xam ne doomu aadama sax mën naa am xëy na du ko bàyyi xel. Lu mel ne li nga wax maam iman, xéwalu gëm. Ñaata nit nga gis wala ñu nekk ci ay yeneen dëkk yoo xam ne xéwal gii la xéwalu gëm suñu boroom xéwalewu leen ko, wala amuñ tawfeexi gëm boobu, maa ngi jégalu, amuñ tawfeexi gëm googu noonu. Njëkk gëm gi sax doomu aadama xéwalu ijaat dafa am, ndax yow suñu boroom moo la amal te mënoon ngaa bañ am sa am gi, maam kii la rek, maam daa bokk ci yi nga xam ne imkaanaat yi maam mumkin la rek, yow mbindeef nga laa mën a am mën a ñàkk, suñu boroom tànn amal la ci ñàkkal la, yow nga ñëw te bi nga amee mënoon ngaa nekk leneen sax, mën ngaa bañ a nekk doomu aadama ci bokk ci doomu aadama yi mu teral, mën na laa def leneen, mu def la doomu aadama xéewalaat la ak ngëm. Waaye tamit ni nga ko waxee xéewal gu am solo googu mu defalaat la nekk bokk ci ñooñ Seexul Xadiim yi. Yàlla ñu nangul sunu aju ci moom, barke Seexul Xadiim. Te it nga waxaat lu am solo mooy cër yi, lu mel ne gis gi suñu borom defal moom doomu aadama bi. Nit ki ñaata lay xëy di gis, ñaata nit lay dajal ci bis bi ñoo xam ne xëy na suñu borom xañ na leen xéewal gii di xéewalu gis. Am ñoo xam ne sax dañ koo judduwaale, nga xam ne maam asamaan si xamuñ ñu mel, suuf si xamuñ ñu mel, ma ay couleurs yi ñuy wax ni ay weex ak ñuul ak yi ñoom lu xamuñ ci dara, maam ñoom loolu la suñu borom bindee. Seen waajur sax amaan na suñu borom dogal na mosuñoo gis seeni waajur, wala bu fekkee waajur nga sa doom amaana mosoo koo gis. Xoolal loolu rek, doomu aadama bu dee xool loolu gis ne moom suñu borom xéewal moom xéewal lu ko xéewal googu, te amaana gënut kële, ñoom ñaar ñoo yem ci suñu borom rek, yéen ñaar yéen a yem. Kon est-ce que du war di samp ay laaj moom doomu aadama bi, lan moo tax suñu borom teg kii lii man teguma ko moom, muy lu am solo comme ni nga ko waxee rek. Waaye doomu aadama ni ko xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee rek, maam biiru doomu aadama suuf rek moo ko mën a fees, te xéewal àddina yi boo ko toppee bu jeex beneen day ñëw, nga topp àddina ba sa bis jot nag nga daal nga dem. Xam naa leer am na solo lool, waaye dañuy ñëw ci benn question boo xam ne amaan sax dugg nga ci sa biir waxtaan, mooy ci xeeti sant yi, yan la doomu aadama sant, am na yooyu ci tudd, yan la doomu aadama di sant, fan lay jaar, xéewal bi ko suñu borom xéewale naka la koy sante, ci lan la koy sante, ak ban moo ci ëpp solo, bi ci gën a am solo ci sa xeeti sant yooyu noonu sëñ bi.
Waaw, doomu aadama bi de sant gi mu war a sant Yàlla ginnaaw ba mu xamee ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko digal mu sant ko, ndax sant gi nekkul ne da kay soob rek mu def ko, waaye Yàlla subhanahu wa taala moo ko digal na ko sant ma, ndax yow yaay sama jaam, kon nag ma sant. Loolu nag buñ xoolee gis nan ay Alxuraan yu bari yu ci rot yoo xamante ni day digal Yàlla subhanahu wa taala day digal ay jaamam ñu sant ko. Bari na, ndax Yàlla sunu borom nee na yéen sama jaam ñi ni ngeen di xéewalu ci yu teey yi nga xam ne maa leen ko wërsëgale, waaye ni ngeen ma sant. Yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayyibaati ma rasaqnaakum waskuru lillahi in kuntum iyaahu taabudun. Bu fekkee gëm ngeen Yàlla, na ngeen di lekk ci yu teey yi nga xamante ni maa leen ko wërsëgale te ngeen may sant. Bu fekkee ne nag yéen iyaahu taabudun, fekkee man ngeen jaamu. Kon loolu ndigal la loo xamante ni sunu borom la jóge. Kon ba nga xamee ne ndigal loola sunu borom la jógee, kon danga kaa war a sant. Waaye tamit Yàlla sunu borom wax na ne la in zakartum la asidannakum, waaye nag wala in kafartum inna azabi la shadid. Saa bu ngeen ma santee rek moom danaa leen dolli, waaye nag saa bu ngeen weddee, sama mbugal de dana ñëw te sama mbugal lu tar la. Kon loolu tamit ndigal la loo xamante ni sunu boroom moo ko xamal ab jaamam. Waaye tamit li tax ñu war a sant, wala boog ci lan la ñuy sante, comme ni ma ko waxee, bokk na ci yi ni sante yi ma tuddoon léegi, bokk na ci comme làmmiñ, ndax sunu boroom moo ngi digal ab jaamam muy wax lu baax, waaye tamit yónente bi nga xamante ni moom la yónni, moom it di digal jaam ñi pour ñuy sant Yàlla, waaye di tudd seen làmmiñ ci lu baax. Ndax man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla ak yonenteem ak bis bu mujj ba, nay wax aw yiw wala mu noppi. Kon loolu sant la ci xeeti sant yi ci làmmiñ. Ba tey sikrullahi, di sikkar, di tudd Yàlla, loolu tamit xeeti sant la. Waaye di tasbiix mooy mbooleem sàbbaali, subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, yooyu yépp Làmmiñ moo ko jagoo. Kon jëmmi làmmiñ rek jumtukaay la boo xamante ni pour sant Yàlla, boo xamante ni daana benn ëpp ko doole ci xeeti sant yi. Waaye ba tey ci làmmiñ mën nañ ci sant Yàlla ci digle lu baax, waaye di tere lu bon, di digle lu baax, di tere lu bon. Waaye tamit buñ génnee ci làmmiñ ñëw ci xol, mooy ci xol mën nañ ci sant Yàlla ci yéene lu baax, yéene lu baax. Ndax Sëriñ Tuubaa waxoon na ne xol de am na dund, am na dëkkuwaay. Mu ne nag ak dundam mooy wéetal Yàlla ak tawxiid, waaye nag ab dëkkuwaayam mooy yéene lu baax. Mu ne nag dundam googu saa boo ko ko joxul rek faatu mën na kaa dikkal, muy tawxiid googu. Waaye dëkkuwaayam saa boo ko ko joxut lor mën na kaa indil ci ab sedd wala ab tàngaay woo xamante ni dana ko ko dikkal te du ko mën a dékku. Kon moom noonu la misaale jëmmi ab xol ci yéene, ci dund gum am ak dëkkuwaay. Mu séddale ne dund gi mooy tawxiid, waaye dëkkuwaay bi mooy yéene lu baax. Ba tey it wax na ne mboolem cër yi yeneen yi, xam naa yooyu dañ ciy ëpp doole rek, ab xol, alxalbu wal lisaanu, waaw, wal yad, yooyu dañ ci ëpp. Waaye yeneen mboolem cër yi yeneen yi mën nañ ci sant Yàlla. Waaye moom nan la waxee ne ci yeneen cër yi noonu lañ ci sant Yàlla? Nee na yeneen cër yi ñu siy topp mooy di def waajibaat yi ak mandubaat yi, di def yi nga xamante ni moo war ak yin sopp. Waaye nee na loolu mooy dundam. Waaye lan mooy seen dëkkuwaay? Mooy di def li nga xamante ni moom la Yàlla sunu boroom daganal ci ñoom ñu koy jëfandikoo. Kon loolu mooy yi nga xamante ni yeneen cër yi moom lañu jëfandikoo. Kon yooyu mooy yi nga xamante ni mooy asaasiyaat yi nga xamante ni moo gën a am doole ci xeeti sant yi, ci cër yi ni sant Yàlla subhaanahu wa taala. Kon si Abdoulahi, dama lay delloo laaj bi, buñ ñëwaatee xam naa ci xeeti sant yi dana gën a leer xeeti sant yi.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Bassir, kàddu yi leer nañ, am na solo. Kon daal bu ma dee tënk rek, dama naan doomu aadama bi buy sant ci ñett yi la koy jaarale, muy xol bi ak làmmiñ wi waaye ak yeneen cër yi. Comme ni nga ko waxee sëñ boobu, bu ci nekk da am ab dëkk ak ab dundam, noonu la. Kon xol bi moom tawxiid la, tawxiid mooy ab dëkkam, dundam mooy niyatul xayr wala yéene lu baax. Làmmiñ bi comme ni mu ci sant Yàlla, ginnaaw suñu borom moo ko xéewale ba mu mën a wax, kon nañuy dégg lu baax ak di tere lu bon, bokk na ci loolu, da cay bokk rek jàng Alxuraan ak dikkar ak yooyu yëpp. Kon yooyu day ñëw. Cër yi ñoom ñooy jëf moom, yeneen cër yi ñoom ñooy jëf. Kon cër yi na ci jëf lu baax, cër yi loxo day dugg, loxo day def lu baax, tànk day si dem fa nga war a dem ak yeneen cër yëpp, biir bi li ci war a dugg na ci dugg ba cër yi mar rek. Kon xam naa dañuy ñëw nga boo ñu amee yenn ci ay niir rek, ay misaal yoo ñu mën a jox ci santkat yu mag yi, njëkk ñuy ñëw ci njariñi sant, ndax sant am na njariñ, waaw.
Waaw, santkat yu mag yi de xam naa ne bu mënoon a kii ci ñëw ci njariñi sant yi bu noppee ñëw ci ñi nga xamante ni mën nañ kaa jël kanam mu saj ci misaal, wax ñoom nan lañ daan sant Yàlla subhaanahu wa taala.
ba pare,
Xam naa duñ ci génn sëñ bu mag bi.
Waaw.
Su ko defee kon buñ xamee njariñu sant, daan xam lan moo taxoon sëñ bi yittewoo sant Yàlla subhaanahu wa taala, waaye liggéeyal ko, waaye liggéeyal ab yonenteem. Ndax dafa bokk ci njariñu sant mooy sant day joxe xéewal gu bari, day dolli xéewal. Saa boo sant Yàlla, Yàlla sunu borom dalay dolli, ndax moo ko wax léegi, aay ma wax léegi, la in sakartum la azidannakum. Kon bu ngeen ma sante rek danaa leen dolli. Kon loolu bokk na ci njariñi sant, xéewal gi nga xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala moom la koy dolli saa boo santee rek. Kon loolu jar na di sant. Kon njariñal sant loolu bokk na ci. Waaye bokk na ci tamit njariñal sant mooy day waral ak mahabba, mooy bëgg diggante jaam ak jaam. Ndax nit ki tamit sant tamit yemul nag ci sunu borom kese, waaye jaam bi sax dana la defal mbir nga sant ko ca. Sant googu nga ko say sant nag moom day waral ak cofeel seen diggante, ndax nit ki mu la defalee njekk rek nga sant ko ca, kon loolu day dëgëral seen relation ci sant goo xamante ni yaa ngi koy jaarale ci sant. Kon loolu bokk na ci njariñal sant, mooy mahabba gi dox ci diggante nit ki ak nit ki. Waaye bokk na ci tamit njariñul sant mooy day dëgëral ak mbokkoo, day dëgëral ak mbokkoo. Ndax nit ñi mbokkoo gu ñuy def, li tax muy dëgëral, am na Askan woo gis am na ñu sa am kàttan, am na ñoo xam ne dañoo néew kàttan, waaye ña say am kàttan di dimbali ña néew kàttan, buñ leen dimbalee ci seen kàttan googu mu am ba noppi, ñu say toftal ak maxruuf njekk goo xamante ni dana leen ko delloo ci ak sant. Kon loolu day dëgëral mbokkoo googu seen diggante, waaye da koy rattaxal, waaye da koy neexal. Kon loolu tamit bokk na ci njariñal sant, mooy dëgëral mbokkoo gi muy def diggante ab aw xeet wala diggante ab mujtama, mooy ab société wala ak yeneen ak yeneen. Bokk na tamit ci njariñul sant mooy taqoo ndigalul Yàlla sunu borom la. Sant taqoo ndigalul Yàlla sunu borom, ndax sunu borom moo la ko digal. Aaya bi ñëw na léegi, waaw, na ngeen ma sant, na ngeen ma sant. Kon loolu ndigal la loo xamante ni Yàlla sunu borom moo ko def. Kon loolu njariñ la, ndax Yàlla sunu borom lu mu digal ab jaamam rek njariñ la ci moom, nekku rek da ka digal noonu rek, waaye njariñ la ci moom ci ab jaamam mu jëfe ko. Kon njariñ la ci mu jëfe ndigalal sunu borom. Waaye tamit bokk na ci yi nga xamante ni mooy njariñal sant Yàlla sunu borom mooy dawaamul maaruuf, mooy saxal njekk diggante nit ñi ak nit ñi. Waaye tamit bàyyi ak sant day waral ak dogoo am diggante jaam ñi ak jaam ñi. Waaw, diggante nit ak nit bu ak sant dañee rek ak dogoo mën naa am, ndax nit kiy def xéewal di la defal xéewal, amoo beneen njekk joo koy delloo, bu yàggee kat seen relation mën naa dagg ci loolu. Kon bokk na ci njariñ mooy saxal maaruuf, mooy njekk diggante nit ak nit. Waaye bokk na ci njariñ yi ba tey it mooy day joxe himma, day jox nit ki nga xamante ni moo lay defal njekk gi, da koy soññ, da koy soññ, donte sax moom ba muy def ngir Yàlla taxoon muy def, waaye loolu njekk googu nga koy delloo da koy jox himma ci li muy def, bu ëllëgee mu gën di farlu, mu gën di farlu ci njekk gi mu lay jekk defal. Kon yooyu bokk na ci yi nga xamante ni mooy njariñal sant. Waaye ba ci gën a kawe mooy mahabbatullahi, day jur cofeel ju jóge sa boroom ñëw ci yow. Sant gi ngay def, ndax Yàlla sunu boroom moo la ko digal, te lim digal ab jaamam mu nekk ci rek, loolu day dolli ci cofeel diggante jaam bi ak boroomam. Kon boobu moo ci gën a kawe ci njariñal sant, mooy mahaba gi nga xamante ne dana ko jur diggante jaam bi ak boroomam. Kon xeet yooyu bari na, njariñal sant bari na, waaye yooyu rek lañ ci jukki woon andi. Kon su ko defee buñ ñëwaatee ci ñi nga xamante ni ñoom lañ gën a fës, ñoo gën a fës ci sant Yàlla kanamu sa ci Seexul Xadim, danañ ci gën a andi misaal yoo xamante ni fësal na ak santam ci boroomam subhaanahu wa taala.
Jërëjëf Cheikh Mouhamed Bassir, kàddu yi leer nañ, am na solo, macha allah. Ñëw nga ñu ci njariñi sukkur, maam sukkuru yan njariñ la am. Bari na nag li nga fi lim bari na lool, xanaa ñu tënk yenn rek. Bokk na ci li suñ boroom wax ne boo leen santee ma dolli leen, ma dolli leen. Kon li nga ko waxee ziyaaratu naam, maam boo santee xéewal yi day gën a yokk. Yaakaar naa xéewal yi yokk moom nit ñi yittewoo nañ ko, bëgg nañ ko lool. Bokk na li nga wax tamit day tax mahabba am diggante nit ki ak nit ki ak nit ñi muy dundal. Ndax bu fekkee dañ laa xéewale nga sant ko, kon kooku danga koy gën a bëgg ki la xéewale nag, ndax nit du lay xéewale ba pare xanaa nga koy, nit sax du xéewale ndax suñu borom moo ko jaar la ci moom, ba pare nga koy ngay doxale ak ki ñaan sa digganteeg moom. Kon day tax nga gën a nga am ak mbëggeel ci sa digganteeg nit ñi. Waaye tamit day tax ak mbokkoo dëgër, day dëgëral ak mbokkoo comme ni nga ko waxee sànq. Ndax bu fekkee dañuy leen di joxante seen biir, boobaa bëggante day, ndax bëggante bu amee rek mbokkoo day gën a dëgër. Bokk na ci tamit li gën a li nga ci wax ci kii mooy sa diggante ak sa borom, moo dangay taxoo ndigal Yàlla, ndax suñu borom moom moo dig la ñu sant ko, te yaa ngi ci sant googu, kon teg nekk ci ndigal Yàlla, kon loolu ak tawfeex la tamit. Sax njekk gu sax tamit wax nga ko fi, day saxal njekk, daa amul maaruf, day tax njekk lu baax day sax. Himma wax nga ko fi, mooy yitte, day tax nga am yitte, maanaam sa diggante kooku noonu day gën a soññ ci ngay gën a xéewal, ndax donte yow li nga ko waxee sànq Yàlla tax ngay def, waaye daan la gën a soññ nga koy xéewal. Li ci gën a neex nag mooy maam diggante sa mbëggeel diggante ak sa borom. Suñu borom moo xam naa ku ko bëgg mu bëgg lool, xéewal mënu ko wees yaakaar naa. Kon dañuy ñëw rek, xam naa ci tënk nga leeralal ñu, nga tuddal ñu santkat yi mag yooyu noonu, yonente bi ak sëñ bi waaw.
Waaw, kon noonu nga ko waxee rek, ginnaaw bi ñu jugee ci njariñ yi, kon buñ jàngatee njariñ yi rek dañuy xam kon ñii ñu bëgg a tudd muy sëriñ bi Lan moo taxoon mu daan sant Yàlla suñu borom? Ndax boo boolee njariñ yi yépp kon man doy na jaamu Yàlla. Moo taxoon sëñ bi mu fees ci am mbindam lool, foo gis muy tudd sant Yàlla subhanahu wa taala. Ginnaaw ba nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ko, jàngale na sant Yàlla. Ndax boo xoolee mbindam sëñ bi fees na ci, am na fu muy waxe ne xawarta li kulla zanbin qad ataytu bihi li ashad bi zukri ya xafaaru yàllahu. Yàlla sunu borom jéggal nga samay bàkkaar yépp, waaye maa ngi seede ci yow ne maa ngi lay sant, yow yaa xafaaru, yow mi nga xamante ni yaay jéggalaa kon bi. Ginnaaw ba nga ma jéggalee samay bàkkaar yépp, maa ngi seede nag ñëw ci yow andi la ak sant boo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Kon loolu lenn la ci bindam yoo xamante ni andi na ko ci njariñul sant loo xamante ni amul yemukaay ci digganteem ak boroomam. Waaye tamit wax ne wahabta li minka su'lan fawqa mas'alati falaka zukriya ya wahabu yallahu. Mu ne ko yow Yàlla sunu boroom may nga ma la ma doon sàkku ci yow lu kawe sama njort, waaye nag na nga seede ne maa ngi ñëw ci yow di la sant, yow mi nga xamante ni yaay may waa kon bi, yaa yor lépp doo jeexal. Maa ngi ñëw ci yow ginnaaw ba nga xamante ni may nga ma la ma doon sàkku lu kawe sama njort, maa ngi ñëw di la sant ci loolu. Waaye tamit sëriñ bi gis nan du yem ci sant kese, waaye day jël sant boole ko ak sikru, ak sukru wa zikru, day boole di tudd Yàlla, di zikkar Yàlla, waaye di ko sant. Feeñ na ci am mbindam mooy wax lisaanu zukri min baadi zikri bi xayri makri lisil alaayi. Damay sant Yàlla waaye ginnaaw ba ma saxee ci sikkar di tudd Yàlla, waaye nag duma ko weddi mukk moom boroom mbindeef yi. Waaye tamit sëriñ bi ci yan xaala, ci yan tolluwaay la daan sant? Moom ak santam lu doy waar la. Bon xoolee fa mu daan sant bokkut ak ñenn ñi rek fi ni sante, ndax boo xoolee ñi ëpp ci jaam ñi fu ni sante Yàlla mooy fu xéewal ñëwee rek, waaye moom fi nga xamante ni fa la metti di ñëwee foofu daanaka lay sant Yàlla subhanahu wa taala. Ndax boo xoolee fi muy sant Yàlla mooy fi muy génne di dem di jàmmaarloog noonam ya, ñu fas yéene ko teg ay natt yu mett, foofu lay taxaw di sant Yàlla subhanahu wa taala. Ndax bisam bi mu woote ba muy génn, xarajtu yawm sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar, bis boobu la woote ne bu ñëwee na ngeen ci sant Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu néewaana li muy am ci ab jaam bi, fa metti de commencé nga fay sant Yàlla, lin tàmma gis kay fa metti dee jeexe nga taxaw fa di sant Yàlla. Waaye moom wute nag mbindeef yi ci côté boobu, ndax xam Yàlla gum xam Yàlla subhanahu wa taala. Waaye tamit ginnaaw ba mu génnee di liggéeyal yonente bi Yàlla sunu subhanahu wa taala, mu ànd ak wasilam ba di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci liggéeyal Yàlla, waaye ci liggéeyal ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax waxoon na ne Mustafa al Mustafa al muntaxa al muxtaaru waasitati wa rufqati dahra ahlal xayri wal xabari. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamante ne mooy muntaxa, mooy Muxtaar, mooy sama wasita digganteem ak boroomam, mooy wasilaam. Waaye nag ay àndandoom mooy ñi nga xamante ni ñooy boroom xam-xam ya, waaye ñooy boroom yiw ya. Kon loolu lépp ci tukki bi muy dem moo ngi ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba mu wakkiloo ci boroomam. Waaye tamit loolu ñu xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko digal, moo ne ko àndal ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu feeñ na ci ay mbindam, nekk gi mu nekk ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moo ne dallani allahu ala Muhammadin wa qaadani Muhammadin li samad. Waaw, Yàlla subhanahu wa taala moo ma tegtal yonente bi, waaye ginnaaw ba ma tegtalee ma dem ci yonente bi liggéeyal ko la mu ko war a liggéeyal, yonente bi moo ma womataat jëmewaat ma ci sama borom. Waaye waxaat na feneen ne dallani allahu ala xayril wara wa qaadani xayri wara li sil wara. Comme maxanaa boobu ginnaaw ba mu ko tegtalee Yàlla, Yàlla tegtale ko Muhammad, Muhammad womataat ko yóbbu ko ci borom. Kon loolu moo tax muy liggéeyal Yàlla ci géej gi, waaye ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamante ni moo koy gindi ci yoon wi. Waaye tamit la taxoon muy tukki mooy fexe ba aw nitam am ak saada ëllëg yawmal xiyaam, waaye tamit ràmmu leen, waaye tamit am ak daraja ju kawe yoo xamante ni kenn mësulaa am ci gaay Yàlla yi. Moo tax mu ne sababu xaybati an Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Kon loolu moo taxoon mu génn liggéeyali boroomam, waaye ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir am ak ràmm goo xamante ni dana ko ràmm aw nitam, waaye nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Waaye kawe ci mbooleem liggéeykat yi Yàlla yi subhanahu wa taala. Waaye ba tey gis nañ ne dañu di sant ba bi mu jugee ci tukkam boobu, ba mu ñëwee lan la wax? Sukri ilaahi xaana fi turaabi baxda jamii sabri bi i'tiraabi. Mu ne nag sant Yàlla jot na ci sama suuf si ginnaaw ba nga xamante ni dajale naa mbooleem muñ yi ci sama tukki génn bi ma génnoon, te dajeeg noonu lu ne ñu teg ko ci naqar, ci metti, loolu lépp mu muñ ko muñ gu rafet. Waaye ba mu ñëwee mu toog ci suufam si di sant Yàlla subhanahu wa taala, waaye di ka tagg, waaye di tagg ab yonenteem, di ka kañ, waaye di kañ ab yonenteem ba ni fi jógee radiyallahu taala anhu. Kon ci Abdoulaye loolu daal doy na namu saj ci ñi nga xamante ni mooy gaay yi nga xamante ni ñoo daan sant subhanahu wa taala. Sëñ Tuubaa kenn sutu ko ci ba bisam bii mu woote bisub sant la ci woote. Kon daal loolu doy na ci misaal ci Abdoulaye.
Jërëjëf Cheikh Mahamad Basir, kàddu yi leer nañ, macha Allah, am na solo. Sana musa ci si bi nga ko jël daa doy na sëkk ab misaal moom, yaakaar na ci sant yi ab yaa di nga fi wax leer na, am na solo. Sant Yàlla ci xol, ci jëf, ci lépp rek moo delluwaat ko ak suñu borom. Te li ci gën a yéeme mooy maam moom metti tak maam xéewal la yemale fépp fu mu nekk rek sant, ndax dane woon na saxtu bi shukri shikaayatan, maam moom ñu ngi koy wax tey sax, maanaam jàmbat da ko jënde kii, maanaam sant Yàlla la jënde jàmbat, daa folli jàmbat teg fi sant Yàlla subhanahu wa taala. Te it lisaanu shukri min ba'di dhikri li xayri makri li dil alaa'i, borom xéewal yi moom du ko kii, maanaam sant suñu borom lay def rek.
Waaw, du ko weddi.
Te it ni nga ko leeralee sànq rek, maanaam lim def nii dafa nekk lu jafe. Maanaam nit ki bis bi ngay daje yi say noonu nga woote ko ne ko ne ci ngay sant suñu borom. Daanaka mosaana bëri ba daan lay woote waaw kay di bàkku nag. Waaw, moom nag bi muy dem la jël lay màggal màggal bu am solo, nga xam ne comme dana wax naan yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru. Boo ma joxee ma sant la, boo ma xañee tamit ma muñ, ndax fal mano wala ataa qat'an min kalaamin shiaka rediru anka. Joxe xañee rek yow yaay buur, yow yaa ko man. Tey daana wax ne wa maa bi ni'mati rabbika fahaddis gi moom daana ko def ci ay kéem. Qultu muhaddisan bi ni'matil jamil ba'dal jihaadi wal buyan wal xumul. Ni nga ko waxee sànq rek, ginnaaw bu ñëwee ba ci suufam sax ba ne ci jàmmam lu jafe, nga xam ne nit daa mën a gaawee di njëkk, moom bu ñëwee day santaal suñu borom. Yàlla nañu ko suñu borom fayal. Xam naa ñëw nañ ci cëppaandawu émission bi, dañ lay jox rek nga tàggu mbokk yi, waaye tamit nga fàttaliwaale naka la ñuy màggale sant gi sëñ bi woote dañ ko doon waxtaan fii, naka lañ ko war a defee, ta nga tàgguwaale mbokk yi.
Waaw, si Abdoulahi, wax nga dëgg, ñoo ngi ci cëppaandal gi. Comme noonu nga ko waxee rek, màggal gi moom yaa naa ni ka borom woote leer na nañ, mooy sant Yàlla. Waaye naka la ni sant nag? Mooy sant ko ci jaamu Yàlla goo xamante ni taqoo woon na ko, ndax bis bi laajut ñëw rek amaana xéewlu, doonte xéewul ci la bokk, lekk ak naan ci la bokk, ci la gën a fese sax ci nit ñi. Waaye tamit di sikkar, di jàng alquran karim, di salaatu ala nabi, jàng si xasida yi, yooyu yëpp xeetu sant la. Jaamu Yàlla yi, xeeti jaamu Yàlla yi, yooyu yëpp xeetu sant la. Waaye lépp loo xamante ni rek lu baax la, lépp lu baax rek nga koy def daan day dugg ci sant Yàlla. Kon lépp loo xamante ni baax na ne nit ki war na koy bàyyi xel ci bis bi, di takkook yooyu, mooy ndigal suñu borom, moytu bàkkaar yi ak njuumte yi yoo xamante ni jaam bi dana ko toggoo ci bis bi. Waaye muy sant Yàlla, saxal làmmiñam ci sikkar, ci jàng alxuraan, ci jàng xasida, waaye ci sikrullah, di takbiir, waaye di tasbiix, yooyu yëpp ci bis bi laaj na ko. Waaye laajut kese nga nekk xéewlu comme ni nga njuufee ni defee xéewlu, lekk ak ñaan. Jàpp na ne bis bi loolu rek la jagoo, waaye lim jagoo ëpp na loolu. Bis bi mënees na cee amee aw yiw woo xamante ni du jeex àdduna ak àllaaxira, waaye tamit mënees na see ñàkk loo xamante ni amaana dootoo ko dabe fenn. Kon nag ñu xam loolu bàyyi ko, waaye lépp lu baax loo xamante nii rek gis nañ ne lii Yàlla sunu borom digale ne ko, ñu xam ne ci bis boobu def ko fa la yiw a ëppee doole, waaye fa la yiw a gën a nekkee lu ful. Kon ci Abdoulaye, jàpp naa ne màggal gi moom yaa na fa la kii bi jeex.
Tàggul.
Xam naa ne ginnaaw loolu damay tàggu ñi nga xamante ni ñoo ma dalal, seen Abdoulahi mi ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci machine bi. Waaye di sant borom béréb bi di Sëñ Moustapha Diatara mi nga xam ne moo fi jiite ak njabootam ñi fi nekk. Waaye di sant ñi nga xam ne ñoom nga àndal ci liggéey bi.
Waaw, di am mbégte ak kontaante nag ci jataay bi ngeen ñu dalal, ndax du suñ bëri xam-xam, du suñ toll fenn fi, waaye nag amaana fesal suñ yéene la rek ci sëñ bi. Waaw, wax li nga xamante ni moom lañ Yàlla suñu borom digal ñu def ko, ndax sant moom Yàlla suñu borom ñëpp la ko digal. Waaw, waaye nag ñun dañoo am koo xamante ni mooy suñu royteef ci sant ko, moo tax ñu koy santale, te moom boo ko santalee Yàlla dalay fay ba noppi, moom it lam lay fay nga booleeg la nga waroon a am. Kon moo tax bis bi ñoo ngi ci ndokkeel ñëpp, waaye di ñaan ñëpp ñu fàggu ci lu baax. Waaw, ginnaaw loolu kon maa ngi sant ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Mouhamed Bassir ci kàddu yi, macha allah. Xanaa di la ñaanalaat rek suñu boroom dëgëral la, di la sant bu baax ci jàppandal gi ñu jàppandal jotaay bii, ndax amaan na mënoon ngaa nekk ci yeneen yitte yi bari na jamono màggal gi, xataay bi nga bàyyi yitte yëpp ñëw fii, ñu ngi la ci sant bu baax. Tey la ñaanal borom bi yokk sa xam-xam ba li nga yéene liggéeyal ku baax ka suñu boroom may la kàttan ba nga àggale ko ci barki Seexul Xadim. Comme ni nga ko waxee rek, màggal gi moom daa xëy na xéwlu moo ci gën a fës, maanaam xéwlu moo ci gën a, waaye kon berne yi kon ni mu ko waxee rek, buñ ko yamale ci yaram bi rek, waaye nañuy berne daale rooy ci karak yëpp rek, lépp lu baax wala daa tënk lépp lu baax, ziyaar yi yëpp, lépp luy dundal ak ruu rek, waaye tamit ak yaram gi moom xéwal gi moo ci gën a fës, yooyu yëpp ñu koy boole di ko def ci màggal gi. Kon xam naa mbokk yi rek di santaat Yàlla subhaanahu wa taala mu ñu may bañ mën a àggale jotaay bii nii ci suñu xel mu dal. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, ndax sukkur lañ doon waxtaane, di santaat, di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey waxaat jërëjëf borom Tuuba, di leen jox dig jëje, tey ñaan suñu borom moom may ñu kàttanal ba ñu mën a àgg ca bis boobu ñuy séentu di dëgmal, muy bisu màggal Tuuba, te ñu màggalee ko na ko borom wootee, tam nangul ñu ko, dencal ñu ko fu yàq eggut, barke Seexul Xadim. Kum di leen jox dig daje ci beneen numéro ci seen émission bi di Wasaare Seexul Xadim, ànd koog beneen mbokk ak beneen tamit. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما من لو بالسفر صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر فراري.